أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نعبده جل شأنه كما ينبغي لجلال ملكه وعظيم سلطانه، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين الغر الميامين، وبعد. Mbokk yi, yéen ñu safoo seen YouTube Jamono Ji TV, ñu ngi amaan mbégte di leen dalal fii seen émission Keppaaru Cheikh Ahmad Sakhir. Ñu ngi ñaanal suñu baay Baye Fallou Kébé mi nga xamante ni moom leen amoon semaine bii passé, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral taxawaayam. Tey nag ñu ngi fii si suñu sëriñ, suñu ustaaz al imaamul akbar Cheikh Ibrahim Lo. Cheikh Ibrahim, ñu ngi am mbégte di la dalal fii seen émission Keppaaru Cheikh Ahmad Sakhir. Ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Mbokk yi ci Jamono TV, Keppaaru Cheikh Ahmad Sakhir Lo, ñu ngi leen di delloo nuyoo, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu, di am mbégte ci dalal gi ngeen ñu fi dalal. Ñuy nuyu nag mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ñuy topp ci chaîne bi ak fu ñu mën a nekk ci biir réew mi wala ci bitim réew. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Cheikh Ibrahim, ñu ngi am mbégte di la dalal fii seen émission Keppaaru Cheikh Ahmad Sakhir. Laaj bi nga xamante ni moom la ñuy dooree ak yow, suñu bëggoon a xam kan mooy Cheikh Ibrahim ak yan condition la ñëwee si daara ji, nga ñuy tontu.
Waaw, Cheikh Ibrahim benn la ci ndongoy daara yi, daara ji. Man bi ma tolloo ci 10 at xëy na ak 3 laa ñëw fii ci daara ji 1969, mooy at mi Cheikh Ahmad Sakhir Lo demee Màkka. Bi muy dem Màkka, man fekkuma fii. Keroog bi mu ñëwee ba Louga, ñëwee ba Louga di jëm Dakar, lañ ko ne sëñ Mor Aminta jóge na fi, muy sama baay, moo fa jaar fee ca Dagaj, moo ko jullee doog a dem.
Moom Cheikh Ahmad Sakhir.
Moom Cheikh Ahmad Sakhir Lo. Bi muy dem Màkka, bi mu dikkee ba Louga, lañ ko tàggee sama baay, mu jaar fa jullee ko doog a jàll Dakar. Bi mu nekkee ci aj gi nag, booba nun lañ décidé pour ñëw ci daara ji. Fekk booba moom sama baay moo ñu doon jàngal, jàngoon naa ba àgg wa isa laqul benn isib moo ma teewoon a wàcc. Waaye sëñ ba ne joxe ay ndigal ci jamono yooyee ne ñi waroon a ñëw ñëpp nañ xaar ba mu ñëw. Waaw, bi mu ñëwee nag ci ay bis googu mu ñëwee rek ci jamono yooyu def ngan gi, man la laa ñëw fii ci daara ji. Kon noonu laa ñëwee ci daara ji.
Kon Cheikh Ibrahim mu ngi commencé njàngam ci waajuram bu góor. Cheikh Ibrahim, fan la fekk baax?
Man Dagaj laa fekk baax, waaye man laa juddoo, waaye Louga mooy sunu maanaa ci dëkk yi moom Louga ci lañ bokk. Waaye sama wayjur moom Dagaj nekkoon, fa laa juddoo man mi, moom itam fa la juddoo, way juróom juddoo fa. Ba ki nga xam ne moo sanc foofu Dagaj, Dagaj Loo, ñu koy wax Dagaj Loo, ki ka sanc mooy Daam Anta Kumba. Daam Anta Kumba nag moom Mbarik Anta Kumba ñoo bokk ndey ak baay. Daam Anta Kumba daa sanc Dagaj, jóge Louga sanc Dagaj. Mbarik Anta Kumba jóge Louga sanc kër Mbarik. Waaw, Daam Anta Kumba moom yi nag dafa dëkkoo jigéen ju ñuy wax Anta Nguna. Anta Nguna moom yi nag moo jur sama Maam ci sama wàllu baay, jur sama maam ci sama wàllu yaay, jur maami Cheikh Ahmad Sakhir Lo tam ci wàllu yaayam. Waaw, ndax Anta Nguna moom mi moo jur ku ñuy wax Seneba. Seneba jur Faati Ja, Faati Ja jur Cheikh Ahmad Sakhir Lo. Waaye Anta Nguna moom itam moo jur ku ñuy wax Kodde. Kodde jur ku ñuy wax Daam. Daam jur ku ñuy wax Mor Aminta mu jur ma. Looloo tax Cheikh Ahmad Sakhir Lo bu dee ci sama wàllu baay, baay la ci man. Waaye nag su ma demee ci sama wàllu yaay, maam lay doon, ndax Anta Nguna moom itam moo jur ku ñuy wax Faati Daam. Faati Jaam jur Anta Njaay, mu jur Maram Saar, mu jur Jee mi nga xam ne moo ma jur. Foofu Cheikh Ahmad Sakhir Lo na jaay la ci sama maam, ci sama yaay. Waaw, kon daal foofu mooy sama cosaan. Cosaan la nag mooy Louga, ku ñuy wax Kodde Anta Faruma. Kodde Anta Faruma, Baraan mi Baraan a ko jur. Baraan Omar mi sañ ci Louga moo ko jur, waaw.
Imaam, si noonu la ñuy woylee waxtaan wi ba léegi. Bi nga xamante ni ñëw nga ci daara ji jàng alquran ba noppi, yan étape nga duggaat?
Waaw, fii laa jàngee alxuraan. Sama njàngum alxuraan nag taxul mu yàgg, ndax xam naa ni ay 2 at, 3 at gën jaabari tari na. Fekk ma fi daataan am 3 at daal tari na. Sama njàngum arab itam dafa yàggul, ndax bi ma fi ñëw ñoom daa xam nga am na ñoo xam ne ñi ñu bare bari ci ñoo fekk ñoo xam ne ñi mokkal nañ alxuraan. Bi may ñëw fekk nañ mokkal alxuraan, ci mujj nañoo bokk classe di jàng. Waaw, kon mooy ne sama njàngum arab yàggul lool. Lépp lépp daal boo ko xoolee ci daara ji, ndax 71, 72, 12 yooyu xam naa ne ci laay mokkal, 13, 14, 15, 16 boobu yi yaakaar naa ci la ñu admee dem franco arabe, man ak ku ñuy wax Sidina Diop ak Bachirou Diop, ñu dem franco arabe ba ñuy wax Fadil Mbacké di jàng foofu.
Ginnaaw bi nga xamante ni pare ngeen fii ba duggaat ci yeneen i école jàng foofu, ndax Sénégal kese ngeen yam ci njàng wala bi ngeen noppi defaat ngeen yeneen concours génn ngir xóotal xam-xam bi?
Waaw, bi ñu jógee fii dem Fadilu Mbacké, muy franco arabe, collège franco arabe bu Point E, man ak Sidina Diop moom ñoo ànd, ñu nekk ay xarit. Benn at lañ fa jàng. Ñaareelu at ba mu jeexee, fekk ñu ngi doon def suñuy pexe pour dem jàngi bitim réew. Ci lañ defee muxaamara. Yàlla def ñu jaar fii ci Afrique dem ba Libye. Bi ñu àggee Libye, dañu décidé woon ne bu ci biir vacances gi rek lañ doon dem di essayer. Bu fekkente ni jub na baax na, bu jubul ñu ñëw continuer fi ñu doon jànge. Yàlla def ñu dem ci vacances gi àgg. Ba vacances gi daataan jeex itam, ñu déposé, ñu may ñu bourse, ñu commencé jàng foofu.
Waaye ñu ngi waxtaanee koo xam ne ku naqaree waxtaanee la, muy Cheikh Ahmad Sakhir rahimahullah. Nga xam ne ku nekk sooy wax ci moom rek da ngay jàpp ne dund nga ak moom loo xam ne kenn dund ko ak moom. Jëmm jooju soo ñu doon wax mooy kan?
Waaw, Cheikh Ahmad Sakhir Lo mooy kan? Loolu day li ñu ci jëkk a wax mooy jàngalekat boobu ñu xam. Moom nag mu juddoo dëkk bu ñuy naax Ngeer Malal ci 1903, bokk itam ci famille boo xam ne nii famille bu ñu xam ci diine la. Ñaari waajuram, ku góor ka di ku ñuy wax Njaay Anta Silla, moom mu cosaanoo Ñomre. Ñomre nag buñ ko waxee benn la ci dëkki Louga yi nga xam ne dañuy moom Louga. Waaw, nga xam ne dañoo bokk ci Omar ñi nga xamee ne Dagaj Loo dañuy moom Louga, bokk ci Omar. Kër Mbaari di ko moom, kër Madou Binta di ko moom, Bayax di ko moom, ak lenn ci ndaam yi. Moom dëkk boobu mu bokk dañuy wax ne mooy caatum Louga.
Maxtaar Naar doomi baraan yi moo ci gënoon nekkoon ndaw. Waaw, ni nga xamee ne taaw bi mooy Kër Mbaarik ak Dagaj, ndax doomi baraan yi ki ci gën a mag mooy ki jur ki sañc Kër Mbaarik ak Dagaj. Kon Njaay Anta Sylla mooy way juróom wu góor, dëkk ñoom re. Faati Ja di way juróom wu jigéen, dëkk Nja. Faati Ja moomu nag moom laa la doon wax léegi ne yaayam mooy Seneba. Seneba Anta Nguna jur ko. Anta Nguna nag moo nekkoon dara ci, moo jur ñi ñooñu ñëpp moo leen doon wax. Man moo jur sama maam ci wàllu yaay, sama maam ci wàllu baay, ak ñoom Fallou Québec moo jur seen maam Cheikh Gueye, ñoom ñooñu ñëpp seen maam foofu la. Kon Faati Ja moomu Seneba moo ko jur. Seneba boo demee bàmmeelam ba ma ngi ci Dagaj, jur Faati Ja ci sunu armeel yooyu. Mu nekk nag koo xam ne nii ku teel a wattu alquranul karim la, ndax bi mu juddoo tam ba mat a jàng dañ ko daal di teg ci loxo yi ñoo xam ne nii ñu mat ay sëriñ lañ, muy ay doomi baayam, muy ay magam, ku ñu wax Siré Fatillo ak sëriñ Morlo. Ñu ànd ñu jàngal ko lu bare bari ci alquran. Gannaaw gi itam jànge na fu ñuy wax ku ñu dëkk bu ñuy wax Buudi ca sëriñ Modou Maam Diop. Jànge dem naa tam kër Modou Binta ca ku ñuy wax Alelo. Dem naa tam ku ñuy wax sëriñ Siise. Sëriñ Siise nag Nguy Gay la nekkoon. Barab yooyu daal jàng na fa alquran. Dem naa tam dëkk bu ñu naan Këneen Job, waaye foofa bind moo ko fa yóbbu woon ak roy xalima ci foofe. Niki noonu jàng na ci wàllu xam-xam ci sëriñ bu siiw bu ñuy wax sëriñ Birahim Diop, nga xam ne Alxaaji Malik moo ko jàngal. Jàng naa tam ci keneen ku siiw koo xam ne nii ku siiwoon ci xalil la, muy ca sëriñ Birahim Diop ca Ndar la. Keneen ku siiw ki ci wàllu xalil nga xam ne moo ko jële, moom itam mi ngi ko jële ci sëriñ Moor Galaay Jaw fële ci Càlleen. Sëriñ Mut Saxir dem na foofee ca sëriñ Moor Faa Caane ca Nguy Beey, jàng fa xalil. Dem na Mbuur itam ngir tafsirul Quran ca sëriñ Moodu Wadd. Waaw, lii daal ci ab juddoom ak wàllu am njàngam.
Moom jëmm jooju noonu ñuy waxtaanee tey, naka la daa jàngalee ci daara ji? Ndax dégg neen ne yërmandeem foo ko nattoon rek weesu na ko, waaye bu mosaana dogu ne lii la ñuy def rek, boobaa amul xàjj ak seen, ñëpp ciy bokk ànd. Nan la daa jàngale ak nan la daan yaree xale yi?
Waaw, loolu kon daf ñuy war a yóbbu ci melokaan yi nga xam ne moom la am en tant que ab jàngalekat. Loolu doon naa ko waxtaane bu yàggul rek. Jàngalekat en tant que ab jàngalekat, danañ ko xool ci ñetti anam. Danañ ko xool ci li mu doon jàngale lan la, ak programme am lan la. Cheikh Ahmad Sakhir Lo alquranul karim jàngalekatu alquran la. Loolu la daa wax itam nag, di wax ne daara ji daaray alquran la, leneen lu fi waay amee bénéfice la, waaye alquran moo ko lal. Kon alquran moo nekkoon fondement bépp jàngale boo xam ne ni daana ko jàngale. Waaw, lu tegu ci alquran ji rek bénéfice la. Bu alquran noppee nag Moom daana ci teg mboolem xam-xami sharia yi ak xam-xami luxa yi yépp daana ko jàngale. Waaye itam nangu woon na loo xam ne ni ca jamono jooja ñu baree bari nanguwuñ ko woon, mooy li ñuy wax al ulumul asriya, xam-xam yu bees yi. Booba sax dañ daa wax téere yu weex yi, nga xam ne mag ñi dañoo kontaroon li ci nekk, ndax ñoom al kutubu safra lañ jàppoon. Ñu ci baree bari ci ñoom dañoo jàppoon ne kuy jàng xam-xam ci foofu rek nga ko war a jànge. Cheikh Ahmad Sakhir Lo nag moom mu gis ne lii ci téere yi weex yi nga xam ne moom la ñuy ayibal ak yombal la rek boo xam ne nii jamono moo fa toll, ñuy yombal ko, muy yombal liinu xam-xam, dañ cee war a sukkandikoo tam ngir mën a jàngal xale yi. Te waxtu wañ daa am itam ngir jàng di ko jànge téere yooye, waxtu woowee amatul. Kon nag ndegam dañuy jëkkante, nañu fexe ba simplifier li nga xam ne mooy am njàng, ñu jàngal leen li gën a yomb, ubbi leen ci làkku arab ba nga xam ne bu ëllëgee luñ bëgg a xam itam ñu mën koo xamal seen bopp. Loolu ci wàllu lim doon jàngale. Waaye moom itam ab jàngalekat la. Ni mu mel nag noonu rek la bëggoon bépp jàngalekat mel ko. Moom danaa wax ne jàngalekat yarkat, nit ki mënta jàngale nit ki ay araf rek te teg fële yar ba mu bañ a bokk. Waaw, waaye waxuñu ne day yaree tam nag ca du jàngale. Il faut ñu boole ñaar yi daal, at tarbiya wa taalim. Daana wax ne jaara ji li gën a tuut ci li fi nit ki jële mooy ay araf, ay yar bi nga xam ne moom lañ lay yar mooy lu am solo la. Mu nekk ko koo xam ne nii li mu bëgg ci ab jàngalekat mooy ni mu nekkoon moom, xam nga dafa nekkoon mutadayin, na am diine lool, waaw, fonk diineem lool, waaw. Nekkoon itam koo xam ne nii ko amoon yërmande la ci ñi muy jàngal, comme ni nga ko laaje. Moom itam yërmandeem ci ay ndongaam amul fu mu yem. Waaw, danaa wax ne ki may jàngal su ma sañoon bu fi waajuram dikkee dama koy futti ba mu set, waajuram xool gannaawam du ci gis benn màndarga buy wane ne dañ koy mettital. Moom bëggul woon kuy dóor xale. Néewul nag woon ne kenn du dóor, waaye day bala ñoo jëfandikoo ab yar day fekk mu jar ko, ca mu fekk mu jot, ca ñu xam nañ koy jëfandikoo, ca ñu xam nañ koy jëfandikoo. Daana dadaa wax ñetti yar te ca gannaaw ga, waaw, di bopp ak li mu ëmb lépp bu ci kenn laal kenn. Loolu la daa wax. Mu nekkoon itam jàngalekat boo xam ne nii ku xamoon milieu, ku xamoon réew mi la sax lay wax, réew mi ci boppam moom la xam. Waaw, xam waaso yi, xam xeet yi, xam aada yi ak cosaan yi. Loolu nekkoon loo xam ne nii daana ko dimbali bu baax ci buñ ko indilee ndonga lu bees, ndax da koy daal di laaj enquête bi muy jëkk a def mooy fan nga jóge, noo sant, ku sa way jur, yooye yépp boo ko waxee da cay daal di moom jëlee ay xam-xam yoo xam ne nii ci lay xamee yow mii nan lay jëflante ak yow. Même buy demee ba lay boolee ka lay jàngal sax ci xam ci loolu yi mu la laaj, enquête boobu mu def ak yow, foo bokk, foo jógee, nangam nangam, boo ko waxee foo jógewul mu ne la déedéet, jóge woo foofa de, da ngaa nekk foofu nga wax ne fa nga dëkk, dëkkoo fa de, da nga faa dem rek, sa way jura fa dem rek, waaye foofa du sa cosaan. Daal di koy wax cosaanam. Waaw, buy kii woote woo day daal di woo ka nga xam ne jàpp na ne moom nga gën a jegeel ci daara ji, mu lay booleel pour nga jàngal la, kooka la lay booleel.
Kon loolu dana ko mu defoon la. Waaye moom itam en tant que jàngalekat da ko dafa bëggoon kuy jàngale, li ngay jàngale na nga ko man lool. Waaw, ndax moom loolu la defoon. Moom alxuraan moom da ko man lool ci njàng mu rafet maak ak bind gaak la ca aju lépp, xam-xam beetam mu man ko lool, man matière am lool. Loolu nag dafa baax ci ab jàngalekat, moo taxoon mu bëgg ko. Nekkoon koo xam ne itam ñi nekk ñi nga xam ne da leen doon jàngal ba ñu mokkal alxuraan, mu jox leen, da leen di jox ay ndongo ne leen jàngal leen de ndongo yi jàng. Waaye sax du leen wax jàngal leen, dañu daan wax jàng ñii laa la boole nga leen di jànge, ndax kiy jàngale kat mooy jàng ci ki muy jàngale jàngal. Waaw, loolu la daa def. Mu nekkoon koo xam ne nii itam Yàlla mayoon na ko ci ràññee. Waaw, mbooloo mi li muy bare bari bari da leen di ràññee, xam leen, ku nekk mu xam say waaso, xam sa gox, xam say aada, xam say cosaan, xam ni muy jëflante ak yow, xam nañ lay bu lay jàngal fan lay jaar. Looloo tam mu nekkoon lu am solo. Waaye nekkoon na koo xam ne itam ñi muy jàngal ñépp ñoo yem fi moom, amul kenn ku ko gënal keneen. Ba nit ñi sax bari dañuy faral a wax kenn ku nekk naan man de sëñ bi ni ma bëggee woon yaakaar naa ni bëggewu ko kenn, ca fekk na dañoo xamul rek na mu mel ci yow rek moom la mel ci ñëpp. Loolu daa nekk aw melokaanam rek. Nekk koo xam ne ni itam bu masaa di jàngale daana wax de man xawma ku xelam naqari, ñëpp laa mën a jàngal. Waaw, bala maa gën a sawar sax ci jàngale ñu ne ma kii xelam dafa naqari. Looloo tax bu daa jàngale ña gën a naqari xel ñoom lay gën a jox coona, ñoom lay gën a jox yitte ngir seenum njàng avancé. Mu nekkoon koo xam ne ni itam ku ubbiku la woon ci jamono. Moom day dadaa wax ne man day ci njàngum mag ña na mag ña daa jànge laa jànge, jàng alquran ba mu mokk, jàng beqi, bind kaamil, doog a dem di jànge xam-xam, di ko jàng par matière. Matière bi jeexee ñu ne la diw sàngam nga dem foofa jàngi ko fa, ñu ne la diw sàngam jàng fa matière sàngam. Nee na noonu laa jànge woon de, waaye xam naa ne njàngin woowu yi daa mel ne jamono da koy bëgg a weesu, ndax léegi waxtu amatul ci dañuy jëkkante xale yi. Moo tax dadaa boole njàngale mu maanaam la nga xam ne lu ñu tagg la ca yoon wu jëkk wa da ko daa jël di ko jëfandikoo. Waaye li nga xam ne itam dafa bokk ci yoon yu bees yii, jàngalin yu bees yii, da ko daa jël de boole ñaar yépp. Waaw, bokk na ci ne looloo tam ca ulama u tarbiya ñoom ñëpp d'accord nañ ci maanaam xissa bu gàtt, maanaam njàngale bu daa jàngale day bëgg nit ki bu koy jàngal mu jàngal ko ci jamono ju gàtt. Xam nga léegi dem nañ ba naan ab leçon bu dee ay xale wërtu weesu 35 minutes. Moom nag moom moo leen jiitu woon ci yooyu. Moom bu daa jàngale kii doog a dal sax moom waxuma 35 minutes waaye 5 minutes sax yaakaar naa ni du ko fi am, nga dem waa ba ca kanam nga ñëwaat. Daana taamu ndam ay waxtu yoo xam ne nii day xool waxtu yi nga xam ne nit ki day nekk ci cawar, day cawar tànge, mu taamu waxtu yooyu ngir jàngale ca. Daana def itam ne ku muy jàngal leçon bu mu la xas jàngal, leçon bu bees bu ñëwatee itam day sukkandiku ca boobee. Waaw, nee na bu may jàngal nit ki na ko neel bi as mi ba mu gis araf bu mu xas gis dootuma ko tuddal. Bu ma ko li fi mu gisagul kay laa ko naan nangam la tudd, waaye bu mu xas boo xam ne nii gisoon na ko dama koy delloo ci lam jàngoon na ko, ah gisoon bii kat moo nekkaat ni gisoon nga ko fee. Looloo tam mu nekk loo xam ne nii lu am solo la ci wàllu jàngale, ñu di ko tudde arrabt. Mu nekkoon koo xam ne nii itam ci wàllu Nit ki li mu jàng mu di ko saytu, da koo bëggoon lool. Ndax xam nga dafa siiwoon booba ci daara yi nga xam ne nit ki dana ci nekk di wàcc, ñu naan wàcc na benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, ñeenti yoon, ca du tax mu mën a mokkal dara. Cheikh Ahmad Sakhir Lo nag doxewul woon noonu. Moom daa bëgg loo weesu rek nga di ko mu raajaa ba mu mokk, ba nga xam ne boo wàccee da ngay gëndale rek ci diir bu gàtt. Waaw, kon daal loolu ci wàllu jàngalekat, loolu moom la ko gise woon. Aji jàng ji nag moom, ndongo li ñuy jàngal moom na nekkub jullit rek ci bëgg a jàng. Moom daawu ko aj ci benn âge nag. Dafa jàpp ne li ñuy wax ne minal mahdi ila lahd, nit ki waxtu wu ne rek mën naa jàng. Moo tax ku dikk itam da lay jàngal. Boo dee jullit boo xam ne nii da ngaa bëgg a jàng, gis nañ fi ñoo xam ne nii buñ fi ñëw sampoon nañ kër, bàyyi fa kër yee ñëw, ca buñ dikkee itam da leen a nangu. Kon âge bi moom du tee nit ki ñu jàngal ko. Waaye itam nag daawul def xejj ak seen di ràññetle di kii ci waaso sàngam la bokk wala ci nangam, déedéet, wala ci région sàngam la bokk wala nangam gox sàngam, déedéet. Loolu nekkul woon loo xam ne nii amalu ko solo moom. Looloo tax itam mu mën a dajale ñépp nag, mën a dajale waaso yépp, wolof, pël, séeréer, tukkuloor, ñépp rek mën leen a dajale. Waaye mu mën a dajale itam mboolem ñi nga xam ne ak fu ñu mën a bokk, tariqa bu ñu mën a bokk, tijaan nga, murit nga, leneen ay yéen nga, loo mën a doon, boo dikkee danaan la sumil sa mbubbum moom nga yor daal teg fii, ma jàngal la ba nga xam, boo noppee nga solaat sa mbubb nga dem. Moom daawul def benn tadaxul di dugg ci, daawul dugg ci nit ki pas-pas bi mu am.
pas-pasu nit,
Ah, lu dul nag xanaa pas-pasu lislaam nag. Waaw, moom nag il faut nga am pas-pasu lislaam. Waaw, waaye nag ci fan nga bokk, ci ban école nga bokk ak nangam, yooyu moom dawu ci dugg.
Imaam, noonu la ñuy woyee ne waxtaan bi ba léegi. Nan ngeen taqoo woon ak moom? Ndax ay taalibe de moom yàgg nañ cee xam ne am na ñoo xam ne parfois ñu jubadi, parfois ñu nan ngeen taxawoon ak moom?
Ah, Cheikh Ahmad Sakhir Lo, nit ñu taqoo woon ak moom mooy ñoo nun ñoo dëkkoon, ñoo nekkandoo woon, ndax moom ci dafa nekkoon ci biir taalibe yi. Waaw, nekkul woon ci seen biti, ci biir la nekkoon. Waxtu wu nekk ngay am accès ci moom, di dem ci moom. Waaw, boo amee looy jàmbat nga jàmbat ko ko, boo amee loo soxla nga wax ko ko. Waxtu wu nekk daal am nga accès ci moom. Loolu moom la nekke woon ak ñépp ñépp nag. Waaw, moom la nekke woon ak ñépp. Waaw, kenn ku nekk moom daal fa mu nekk ma nga fa. Waxtu wu nekk daal ku ko soxla ku nekk, du ne guddi na ba mënoo maa gis, du ne teel na bu mënoo maa gis, du ne naaj na bu mënoo maa gis. Waxtu wu nekk boo dikkee mën nga koo gis. Ca looy jàmm loo yitte joo am rek daf koy def yitteem ba keroog yitte joojee di faju. Waaw.
Daan na wax naan tamit ab sàmm suñ ko joxee ak jur mu sàmm ko, mu tëdd sa keroog di nelaw, jur ga dina ruur te du ko yëg. Waaye suñu xoolee yor mbooloo dafa metti, moo xam ne yaa leen di jàngal, di leen yar, waaye du ñàkk am na ñoo xam ne dañ dugg ci biir dëkk bi di def naka su dul noonu, di laal yëfi jàmbur yu ci mel ni yekk ci nag, jël sàcc ginaaru jàmbur. Nan coono yooyu nan la daan jànkonte ak moom?
Waaw, loolu nga wax rek, maanaam nga wax ne daana wax ne ku ñu sàmmloo faw nga taxaw taxawaayu ab sàmm. Loolu daana wax bayit woo xam ne ni ci gémmiñam laa ko mokkale, wax ne muy daa ko nettali ci Sëriñ Bay Jaxate: bu ab sàmm ne celli, jur gépp jeex, bu jur gépp jeexee lu muy sàmm? Kon ab sàmm mënta woon ne mënta na cell. Moo tax gis nañ moom timis Surtout waxtu timis nga xam ne ci la xale yi di dugg ci dëkk bi di yalwaani. Waxtu timis woowu bis bu ne day fàttali naan xale yi ngeen di yalwaani li tàmbalee fii ci mbedd mu mag moom ngeen di gis ci poste bi la ko la daa wax. Daa di dem ba génne, am na ku ñu daan wax Maam Jaara ca kaw. Waaw, li wër marché bi rek la bëgg a wax. Dafa daa wax li wër marché bi bu fi kenn jaar, ndax foofu yépp a ngi fi, te ku fi jaar maanaam luubal mën na faa am, jëye yépp ak yépp ci diggante boobu lay amee. Nga xam ne kër yooyu da tax day tere ku fa yalwaan yi nga xam ne dañoo nekk ci marché bi. Waaw, fu mu tolloo tam mi ngi xamal ay taalibeem maandu. Waaw, ndax donga moom ku nekk xam na ni donga la day farala def, waaye daana ci ak maandoom daanañu nettali ne leen dinañ xamal ne yëfi jàmbur kat loo ca laal ak lu mu tuuti tuuti bu ëllëgee danañ la ko xisaab. Daañu wax ne man mii de ba ma jàngee tasawudu sixaar àgg ca yuxaasabul maru alal qitmiir yi, waaw, ndeke nit ki danañ ko isaab ci lu ñuy wax xitmiir ak naqiir ak fatil. Ba ne ba ma jàng bis ba ma jàngee loolee ca naqiir ak xitmiir ak fatil ay xaaj lañ ci tàndarma yoo xam ne nii bokkul ak ya ñuy lekk, amu ca lenn lu ñuy lekk, yu ñàkk solo la yu nekk ci tàndarma, bokkut ak ñam wa ñuy lekk. Ca yooyu yi nga xam ne kenn du ko lekk mu bokk ci tàndarma bi, ku ko jëlal nit bu ëllëgee des na la ca xisaab. Nee na man de ba ma jàngee loola ca laa gëje romb ci tool boo xam ne nii borom far mànku na ba bàyyi tool ba, ma far ca doom di ko lekk. Kon loolu dañu ko daa nettali toujours ngir mën a maandu ci alali jàmbur ak yëfi jàmbur. Waaw, bu kenn masaa ñëw ne man de sama ganaar ga dañ ko laa, dañ maa ne dongo yi dañoo jël sama ganaar wala dañoo jël sama dugg sama tool. Moo tax dañ daa gis nit day wax ne ganaar, nga gis mu jox ko loo xam ne nii mën naa jënd ay ganaar.
Ku mosaana yoo jàmbat.
Waaw, ca léeg-léeg sax Yàlla xam, waaye daanañ defe ni nit dana bëgg dara rek dikk jàmbat ko ne ko dongo yi def nañ ma dara nangam ngir bëgg dara, ndax moom boo ko waxee loolu dootu am sago. Il faut mu ndax dafa bëgg a set ci loolu. Moo tax dana la jox loo xam ne nii wóor na ko ni lii lañ la yàqal matu ko. Waaw, loolu moom luñ daa gis ci moom la, di ko luñ seede ci moom la. Waaw.
Waaye imaam, ginnaaw bi nga xam ne jàngi nga ba ñëw, ndax dalaa wax ne su ma sañoon ku ma jàngal ba pare nga dem ma dem, Yàlla bu ñu tasiwaat ba yowmal xiyaam, lan ban yëg-yëg nga am ba dellu siwaat ci liggéey bi? Ndax gis nañ ñu bari suñ fàggoo ba noppi dañuy dem nekk seeni liggéey seen bopp, nekk seen liggéey, waaye dangaa dellu siwaat ci liggéey bi nga xam ne moo gën ci liggéey, xayrukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allamahu. Ban yëg-yëg nga am ci loolu ba dellu siwaat ci liggéey bi?
Waaw, loolu day maanaa histoire bu gudd la. Ca xam naa ni tam sama dellu si fii daa nekk fàgguteefu Cheikh Ahmad Sakhir Lo. Xëy naa tam mu nekk loo xam ne nii Yàlla defal na ko basira, gis-gisu xol boo xam ne nii xëy na gisoon na ko. Ndax fi ma ciy dellu rek mooy bi may wut soxna ñëw, ma wax mooy ñëw sax man ñëwuma, waaye samay mbokk ñëw, ma Bëgg doomi sëñ Maxtaar mi muy ab taawam sëfi ca sëñ Maxtaar moom yorul woon benn kilifteef, sëñ bee yor lépp. Keroog bi ma ko sëñ bi di may, daa am kàddu gum wax ne ah Ibra mii kat, Ibra la daa wax, sama sët la, sama xeet la, li ñuy wax la wolof di wax ne bu naawee ma naaw, moom noonu lañ demee. Waaye nag ki ma koy may di sama sët, waaye loolu lépp taxul ma may ko ko, waaye dama ko koy may ngir ne maak moom ñoo bokk bëgg-bëgg, ngir ne maak moom ñoo bokk bëgg-bëgg. Loolee de ba mu koy wax, yónnee ci ay ndaw yu bari nag ñu dikk wax ma ko. Man ci sama bopp dama ne woon Cheikh Ahmad Sakhir Lo de xam naa ne fi ñu toll di bëgg a naag rek, waaye man daal ban bëgg-bëgg laa bu muy wax ne ñoo ko bokk, man xawma ko, ndax man dama amoon sama ay projet de vie, nan laa war a dunde ak fan laa war a jaar, yooyu yëpp dama ko tegoon ca jamono yooya. Ca xam naa ni fa ma jëmoon bokkut ak lii sa Cheikh Ahmad Sakhir Lo nekk. Ah, waaye Yàlla mu dara tëwul, ñuy dox di dox di dox di dox ba jëmmi jamono ci ak dundam sax nag, mu mel ne sama xel mi day wëlbatiku. Fee ma nekk ci ab commerce laa nekkoon, mel ne rek sama xel mi dafa wëlbatiku daal, lépp naan ma demal Kokki, demal Kokki, demal Kokki. Ba yëg-yëg boobee tax sax ma dikk ci moom benn bis, booba guddi na, yaakaar naa boori minuit wala minuit weesu, moo ñëw ci moom ne ko sëñ bi day dama bëgg këru Kokki. Noonu mu tëddee woon ci lala bi dafa ne bërët daal di jóg, nga ne ma ne ma nga ne lan? Mu ne ma ne ko dama bëgg këru Kokki. Mu ne moo guddi na, waaye mu daal ne nañu woo Matar Lo. Mu ñëw, bi mu ñëwee mu ne ko Ibrahima kat dafa maa wax loo xam ne nii même bu ko deful woon neex na ma, nee na daa bëgg kër fii, ma bëgg nag bu subaa nga woo Cheikh Balla, mooy chef de village bi, ñu won ko fu mu bëgg, buñ ko mënee jox ñu jox ko. Ca suba sa ñu woo Cheikh Balla mu ñëw, booba natt baa nga yem fële kër danse gi googu fii, kër danse gi foofu la yemoon, ak Bagdad gi, wax ba Bagdad gi booba waaw. Bi Yàlla defee Cheikh Balla ñëw fii ma dëkk nii, fii ngeen ma fekk nii tey, booba moo fi nekk, fu kenn nëttagul, fu kenn nëttagul. Mu ne mën nañ astaghfirullah sax maa ngi naan Cheikh Balla lañ woo ko ne déedéet, Cheikhum Gas lañ woowoon. Cheikhum Gas la, du Cheikh Balla. Cheikh Balla mooy chef de village bi, waaye Cheikhum Gas moo yor natt yi. Moom la ñu woo. Biñ dikkee mu xool fii, ma ne ko ah man day, mu ne ma ah lii day ñeenti kër la di ab loo, waaye ñaar yi de mën nañ la koo jox. Ma ne ko man de ñaari 30 doyuma, ñeenti 30 laa bëgg. Ñu wax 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 mu të. Cheikh Ahmad Sakhir Lo ne ko waaw, bu fekkente ni fii, bu fekkente ni kenn nekku fi, danga ko koo jox rek, waaye xaw a dëgër daal. Ca Fàllu fekk Fàllu mii ma nga fa, mu ne ma bàyyil bu subaa ñu dem ca Cheikh Balla. Biñ demee ci Cheikh Balla nettali ko ko, wax ko ko, mu daal di xool ay listam, daal di gis terrain yi, mu ne ah meneen ñeneen ñaar yi nga xam ne nee na du la ko jox itam day dara nekku ci, daan ma koy jox. Loola mooy terrain bii nga xam ne fi ngeen ma fekk tey. Ba ma demee ba bëgg a liggéey tabax, sëñ Maxtaar ne ma ndegam bii beneen terrain ngi fii mooy Mbaxdaat Waaw, bu njëkk gi ci foofu dara nekkul, da ngay ñëw nga tabax fii ci bàyyi bii mu gën a jege.
bu njëkk ba.
Ma tabax foofa, Yàlla def ci ba mu àggee foofa tam Yàlla far def fii nga xam ne moom laa ci wane tam, Yàlla def mu mujj nekk sama kër moom itam. Waaw, kon yëg-yëg bi ci ak dundam laa ko amee. Bi mu demee ba faatu nag, dama ca dem ba nga xam ne amatuma ca suma sago, ba nga xam ne ñu bare bare sax dañoo defoon ne dama tàggoog sama sago, nga xam ne dikk kooki rek laa bëgg. Yàlla de yombal ko loolu itam ma ñëw. Ma dikkee itam nag, wax dëgg Yàlla jéem a góorgóorlu ci liggéey bi fi nekk rek, nu kemtalaayat kàttan ñu def ko ci. Waaw.
Cheikh Ibrahim, ci noonu la ñuy continuer waxtaan bi ba léegi, waaye suñu xoolee nga xam ne passé ngeen dund yu bari yow am ak ñeneen i ñeneen. Le 30 mars 1988 bi nga yëgee ne wàññeeku na, lan la def ci yow?
Waaw, loolu day moom yëg-yëg la boo xam ne nii yaakaar naa ne aw làmmiñ du ko mën a wax, ndax man dama ñëw bi mu feebar fi la ma fekk. Ñëw yaakaar naa ci lu jiitu waxtu wi tuuti. Bi ñu reeree ba noppi, ma toog ak moom, man ak ku ñuy wax Ablaye Cissé yi waxtaan. Fekk booba dama ko doon tàggu ngir mbir. Ku ñuy wax sëñ Soose Njaay fii ci Jolof, dama déggoon ñu ne dafa yor kaamil boo xam ne sama bàyyee ko bind, ma bëggoon caa dem ngir jot ca. Ma dikk di tàggu Cheikh Ahmad Sakhir Lo ci loolu. Keroog nag waxtaan naa man waxtaan woo xam ne nii ci wàllu am njàngam ak nim jànge bind ak nim daa bindee xalimaam nim meloon. Keroog waxtaan na ca ak man loo xam ne nii yaatu na yaatu goo xam ne nii fu mu mas a dem rek di fa jàng bind, wax na ma ko. Li mu bind itam mu wax ma ko. Ba ni ma ne itam am na kaamil boo xam ne li bi ma mujj bind xaaju Yaasin la, mi ngi ak sëñ Saama ko fi jële de. Waaw, di ma wax ne boo demee ca Ida Shamsu Kuwirat ja, boo ko gisee na ma ko bind, dama ko bind di ko jalgati di ko jalgati di ko jalgati ba nga xam ne waaw, wax ma loolu lépp. Ne ma am na benn laamiyatul afaal itam boo xam ne maa ko bind. Moom day mu de mel ne day bëgg a jóg, man de yaakaar naa mi ngi fi de, laamiyatul afaal yaakaar naa mi ngi fi de. Daal di dikk nag ci sëñ Soose Njaay moomu, mu ne ma bu subaa boo demee ca moom ne ko maa la yebal ci moom, te nag boo demee ne ko xam naa ko, ndax fekk naa ko Louga ca sanc ba mu yor ay donga ñu taal ji jàng di jàng, mu wër leen di tari Alxuraan. Boo demee ne ko Cheikh Ahmad Sakhir Lo nee na xam na la, ci kii sama sët la, daa day topp si kaamil boo xam ne bàyyi moo ko bind. Ñu nekk foofu di waxtaan minuit une heure, ndeke li ñuy waxtaan ak moom léeg-léeg mu ma gis ko mu def nii, nekk boobu mettit dafa yor mettit. Ba ñu demee ba tëri foofu ñu ko bàyyi woon ci suba si, fekk man maa ngi foofu ci wetam, ndax sama néeg moo nekkoon foofu, néeg ba mujj na la ca kër maçon yi, moom mu nekk ci néeg bi féete si nii.
Ci foofu lañ ko fekk ci fajar, mu sonn, ñu daal di koy kii, mu ne ñu woo mu day Marema, booba Tamba moo fi nekk, fekk dafa fekk sëñ Maxtaar nekku fi. Ñu daal di woo Tamba mu ñëw, ñu dikkee ne kii de dañ koy évacuer rek, man mii maa ko yóbbu ci sama oto loolu, déposé ko foofu. Bu ñu demee bi kii, ma daal di dellu si ca su dem ca sama yoon wooye ma doon ki. Mësuma xalaat ne Cheikh Ahmad Sakhir Lo daf fiy jóge. Bis biñ ko yóbbee ca suba sa, biñ demee ba dikk rek ñu ne faatu na. Mu nekk xew-xew boo xam ne nii nag moom daje woon itam ñi jàppoon ab réunion boo xam ne ni dañ ko war a def. Xam naa li ñuy wax naan nit ku baax balaa dem ñëppam dañuy yemb, nga xam ne ñëpp dañoo jóge fu ne Dakar ak fépp di teew si réunion bi. Bi ñu dikkee ba Louga rek ñëpp jot xibaar boobu, muy xibaar bu doy waar. Waaye nag ñu nangu ko ndax lu fi xew rek lu ni mel mas na fee xew wala lu ko gën a doy waar sax. Yal na ko Yàlla dolli jéggal ak yërmaane.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Waaye boobu ba léegi ñu gis ne liggéey bi bu ci bàyyi woon 10, fi mu ne nii mi ngi ci 100. Xam ne Cheikh Mouhamadul Muxtaar toogul, liggéey bi lépp lu mu laaj mi ngi ci. Ban gis-gis ngeen am ci liggéey bi boobu ba léegi?
Waaw, Cheikh Ahmad Sakhir Lo de ku doon dund ak moom da nga xam ne daara ji nii mu mel sax, nii mu mel, yow da nga yi séentu leneen. Waaw, ndax moom de daana wax ba Alaaji Maxari liggéeyee li mu liggéey ba noppi, nit ñi di yéemu, danaa wax man day la ma Cheikh Mbay waxoon gisaguma ko. La ma Cheikh Mbay waxoon, muy maam Cheikh Mbay jib sëriñam, nee na la ma doon wax di man gisaguma ko. Waaw, ca loolu moom dana ñëw. Waaw, kon lii fi am yëpp moom ab début la rek, ab tàmbalikaay la rek, waaye yey ñëw a ëpp do fopp ci moom da loolu la daa wax. Daara ji dama ñaan ku fi mujj, ku fi mujj rek sa ka la jiitu ñee la. Waaw, loolu nag noonu rek lay dox.
Waaye boobu ba léegi tamit ñu gis daara ji tabax na ay nit yu bari, ay bonne volonté ñi nekk ci biir réew mi ak i boroomi xam-xam, ay doctorat, ñi bind ay téere ak yeneen ak yeneen. Ndax dina leen bett daara ji di génne ñu mel noonu, ndax début ba nam meloon te tumuranke?
Déedéet, loolu duñu bett, ndax mbir moom bu fekkente ne dañ koo tabax ci lu sell, maa kaana lillahi daama wattasal, maa kaana lillahi daama wattasal. Lu ñu tabax ci lu sell, bis bu nekk day gën a jëm ca kanam rek, tànki kanam lay am waaye du am tànki gannaaw. Ca fii nag jort nañ ne lu sell la fi nekk. Waaw, jort nañ bu baax ne lu sell la fi nekk. Lu barkeel itam mi ngi fi. Barke de mbir la moo xam ne nii nee nañ amul jëmm, waaye jëmm ju mu nekk dañ des na ko xam. Moom ci boppam de daana wax ne Sénégal gii dàquma fi alquran, xam naa ni dàquma fi alquran, dàquma fee jàngale alquran, waaye xam naa ne nag li nekk fii de lu barkeel la. Waaw, li nekk fii lu barkeel la. Kon bu ñu demee ba gis daara ji di génnee résultat yu mel nii, nun man de loolu bettu ma. Waaw, waaye buñ demoon ba ku génne ci daara ji yilif réew mi sax, loolu du ma bett. Waaw, ndax xam naa ne lépp mën naa am. Te moom la yu mel noonu ay mébétam féete woon na kaw yow. Daa wax xam-xam yi ñuy jàng ca barab yi, di tudd ay daara yu mag ca Azhar, ca Zaytuna, ca Qarawiyyin, ci Maroc, Xam-xam yooyu yëpp yal na ko Yàlla wommat indi ko fii bañ ko fii wut si. Kon nag ay doctorat ak yooyu moom waaw.
Waaye suñu ñu xuus si jotaay bi ba léegi, ñu xool ne daara ji fi mu ne nii chaque année ñu ngi daa woote bis boo xamante ni bis solidarité la, jàppalante, dimbali ndongo yi seen wàllu tëdd, seen wàllu njàng, ci lépp loo xam ne lu aju la. Boobu ba léegi yéen a ngi xuus bis boobu, nan ngeen ko gisee, naka la yegsee seeni loxo tamit?
Waaw, bis bi de moom bisu lu nekk da ngay dellu ci cosaanam. Waa daara ji ñoo toog ba jëmmi jamono ñu gis ne war nañoo delloo njukkal daaray Kokki. Ñu dajaloo def ab association. Keroog biñ dikkee gaaral ko sëñ bi, sëñ bi dafa ne alhamdulilahi rabbil alamin ba nga xamee ne daaray Kokki jur na doom yu mel nii. Ñu jël nag seen assemblée générale, maanaam daje bi ñuy def muy seen assemblée générale, ñu di ko defee Kokki. Loolu mooy cosaanul daje bi moom. Waaw, siiw na léegi ñu naan ziyaara Kokki baag nangam, waaye du ziyaara du dara nag. Maanaam ab daje la, ab assemblée générale la bu ñuy def, boo xam ne nii ngir xamle daaray Kokki, waaye ngir solidariser wu ànd ak daaray Kokki, ñi mën a def acte de solidarité ak daaray Kokki. Looloo ko tax a jóg, xamle daara ji ak waa daara ji daje di xamante ci seen biir, jàppale daara ji, fexe ba ñëpp fees dell daara ji nag kap. Waaw, nga xam ne mbedd yii, mbedd mii nga xam ne moo nekk ci kanamu daara ji, léeg-léeg dana fi taxaw sax woo nit koo xam ne nii ma nga ci gannaaw marché ba, mu séen ko mbubbam caf lafam mbubbam képp lay séen. Waaw, maanaam noonu la feese woon daara ji, yor daara ji guddi ak bëccëg, du noppalu wenn waxtu. Ah, moom lii moom bañ ko ci xam ci moom, nga xam ne bu yow boo defee dara fa mu lay xaar, buy mooy buy séddale mburu moom muy daan séddale suba, nga xam ne as ndogit su tuuti nga ciy am, fa la lay waxee lam lay wax. Ah, dama ne ko sëñ Maxtaar moomee yéen xamu leen ko, yéen sëñ Maxtaar mii nga xam ne mag la, sëñ Maxtaar mii nga xam ne léegi dañ ak lewetam foo ko takk weesu na ko, waaye noonu ñi nga xam ne dañoo dundoon ak moom loolee ñu am na yuñ ci xam yoo xam ne nii xamu leen ko. Waaw, comme nun ñii am na loo xam ne nii ci Cheikh Ahmad Sakhir Lo buñ ñu ko waxee dañ koy weddi ndax fekki wuñ ko. Waaw, sëñ Sam Mbaye dégg naa ko mu naan Cheikh Ahmad Sakhir Lo ci jamono yooyu ci ñi fi nekkee, nee na kenn mënul woon a dëkk ak moom ndax dafa tar tar goo xam ne nii liggéey bi, njàng meeg nangam nangam, ah, fu mu toll mi ngi ci activité ba nga xam ne kenn ëttanu ko. Sëñ Maxtaar mi itam ay jamono noonu la meloon. Waaw.
Daa mel ni waxtu wi jot na. Ñu ngi am mbégte di la ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral sa taxawaay. Mbokk yi, ñu ngi am mbégte di leen dalal, di leen ñaanal Yàlla. Ngeen continuer nag di abonné ba léegi rek seen YouTube Jamono Ji TV. Waxtu wi moo ñu xaj. Imaam, lan mooy sa kàddu tàggatoo?
Waaw, xanaa sama kàddu tàggatoo xanaa di jubale kàddu ci yéen ñi, yéen ndaw ñi nga xam ne yéen nekk génération yu mujjit ci jamono ji ñu nekk. Ngeen xam ne daaray Kokki moom nii rek la mas a doxe. Ñu ñëw rek dañuy am taxawaay boo xam ne nii da ngay defa ni buñ fi jógee ñeneen duñu mën a taxaw taxawaay boobee, te buñ fi jógee itam ñay ñëw sax ñoo leen di raw. Daaray Kokki moom noonu la ko Yàlla binde. Sëñ Mat Saxir daana wax ne bu nit ñi bu donga yi masaa dem sax ba am ñu def ñu dul noona ba ah da leen daara ji ñëpp fi mën a ñàkk, ñëpp fi mën a ñàkk.
Waaw, dadaa wax Matar Lo, Matar Lo mii mën naa dem, mën naa dem. Bu fi demee, bu demoon itam du dara, du soppiku ci daara ji. Waaw, daa wax in yasha yudhibkum wa yaati bi xalqin jadid. Waaw, daara ji bu fi kenn nekk ba defa ni keno nga fi wala def nga fi di loo xam ne nii tekki na dara, déedéet. Waaw, daara ji ñëpp fi mën a ñàkk. Liggéeyu sunu borom la, suñu borom moo ko yoral boppam. Waaw, waaw, moo ko yoral boppam. Waaw, buñ ko yoree baax na, buñ ko yorul Yàlla indi ñeneen ñoo xam ne nii ñoo koy yore rek. Waaw, loolu rek laa leen laay tàggatoo ak internet yi.
Mbokk yi, kon
di leen sant bu baax itam ci dalal gi ngeen ñu dalal. Xam naa waxtu yi daa xaw a xat.
Mbokk yi, kon noonu la ñuy tàggatoo ak yéen rek seen beneen numéro incha allah. Dañuy woyali waxtaan wi bala 26 incha allahu rabbi, deneen am ak jotaay bi ak yeneeni kilifa incha allah. Ku am loo xam ne mën nga ko laaj si jotaay bi, mën ngaa woote 78 276 86 37. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen tawfiq zahiran wa batinan. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.